كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. إن كان من المكذبين الضالين. صدق الله العظيم.
Mbokk yi, dañuy ñaan tuuti ñu dégloo sëñ Fallou Ndiaye ak mbokk yi ma àndal. Fe sëñ Abdou Mbaye Kéré seere bii léegi, sëñ Mamoun Mbakke seere doy na seere ni ko tool yi day ku ko ci mën nekku ci, te bu ñëwee ci tool yi bala faa jógee danaan tool bi day yegg te moo fay jëkk. Loolu nag faraasu la, nuroo naag yàq waaye ngóoba ko weddi. Liggéeyal sëñ Tuubaa faraasu la, nuroo naag yàq waaye ngóoba ko weddi. Kon ñu may leen tuuti, sëriñ bi sànni leeni kàddu, su paree sëñ bi tontu ko, ñaanal ko.
Mbooloo mi nag, ka ca jiitu mooy, bala ñuy dugg ci loolu sax, nee na mu ngi lay fàttali sëriñ Alxaaji Buso mi nga xam ne moo fi bàyyi ko bu yàggul. Nee na ñu ngi koy ñaanal bu baax, ndax seen ab xamante de mu ngi tàmbalee 1997 te ci moom la jaare woon. Nee na ñu ngi koy ñaanal Yàlla dajale ko yërmandeem, defal ko tawféex. Nee na ginnaaw loolu mu ngi ànd ak sëriñ Fàllu Njaay moom sëriñ Majib Njaay moom sëñ Mbay Cargaan Njaay ak doomam sëriñ Xaadim Njaay. Nee na sëñ Fàllu mi nag da ciy taxaw tuuti, ndax sëñ Fàllu maamam sëñ Mbay Cargaan Njaay ak sëñ Muxtaar Mbay Keere ñoom la sëriñ Touba boole wandoo woon fa njaareem, ne leen dem leen ca penkub Touba ngeen sanc fa ab dëkk ngir sëñ Mudu Moustapha bu tàmbalee jumaa ji ngeen jàppale ko ci. Nee na nag depuis booba ak léegi sëñ Majju Njaay, sëriñ Matar Mbay Keere nekk ci loolu ak sëñ Mbay Cargaan. Nee na diggante bi rafet lool, muy diggante Mayel ak Keere. Ba jóge fi sëñ Majju Njaay nekk fi ak sëñ Abdoulaye Mbay Keere mii di waajuram, ñuy doxal diggante mu rafet lool, ba am na ndaje bu ma son a daje muy sëñ Majju ak sëñ Abdou Mbay Keere. Dañoo taxaw di waxtaan, sëñ Abdoulaye Mbay ne ko: "Yow sëñ Fallou, demal fële nga waxtaan ak Cheikh Abdou ndax yéen a koy mujjee." Depuis booba ak léegi nag, sëriñ bi ñu ngi lay seereel ne sëñ Fallou mii ab goppam la yor, bëggul benn ñax wala benn taq-taq nekk ci diggante Mayel ak Kéré, muy lu rafet a rafet. Ñun ñëpp ñu mën ko seere bu baax a baax, képp koo xam ne donga ab sëñ Abdou la. Nee na mu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, ndax da ko doon wax sax ak taw beeg yooyu, waaye sëñ Fallou ne ko: "Surman tuhibbu wa in sattat bi ka daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awhaaru laa yamnu annaka bu'dun an ziyaratihi innal muhibba liman yahwaahu sawaaru." Loolu la ko sëñ Fallou wax léegi, ne ko damay ñëw ak ñi ma am ñëpp. Kon mu mel ni sëriñ bi Bawal gépp teew na, ndax ñaar ñii sukk ci sa kanam di la siyaare, buñ génnee ca Bawal dara du fa des, ku nekk xam na ko. Ginnaaw loolu nee na mu ngi ànd ak sëriñ Cheikh Mbay doomi baayam, ànd ak sëriñ Cheikh Mbay rakkam di baay faalam. Nee na imaam raatib bii nga xam ne mooy jiite ci jumaa ja mu fa def, nee na mu ngi ànd ak moom muy Allaaji Góora Mbay. Xamal leen itam sëriñ bi bi fi way juróom di jóge 2011, jàkka jim amoon ci biir këram la nekkoon, waaye fexe na ba sëriñ ba am pénc mu defar fa jumaa joo xam ne àjjuma jot dañ fay jullee. Nee kon loolu mu la koy seereel bu baax a baax. Nee na itam mu ngi ànd ak sëriñ Babacar Mbay doomam di xalifaab sëriñ Abdoulaye Mbay, sëñ Abdoulaye Mbay, maanaam kii nag doom la ci moom, muy sëñ Babacar Mbay ak rakkam sëriñ Jaga Mbay.
Nee na ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Nee na ba tey mu ngi ànd ak commissaire Moussa Faye, mu jóge ba Mbuur, di taalibeem, di kóllëreem, mu ngi ci délégation bi. Nee na itam mu ngi ànd ak Serigne Mbaye Niang mi nga xam ne moo jiite kullu daayira, mbooleem 14 daayira yii nekk Touba te sëñ Birahim Kassé jiite ko, ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaaw ñu ak lenn si daayira yu jóge Ndakaaru. Nee na xat-xat bee tax, waaye kon ñëwoon ci Europe sax dinañ ñëw. Sëriñ bi nee na mu ngi ànd ak jàngalekati alxuraan yi ak jàngkati xasida yi ak mbooleem lépp lu ko fi waaye juram bàyyi itam nekkoon ci rek di liggéey Sëriñ Touba. Nee na mu ngi ànd ak moom ci bis bi. Nee na ngir Yàlla, jëmmi Yàlla ak sëriñ ak yonente bi ak Sëriñ Touba ak sëñ Abdou Khadir Mbacke mi nga xam ne lu ne def na ko ci yoon wi. Baye Mor Dia Sikrullaahi nga xam ne dippi ci subaak léegi kàddoom gi mu ngi door a arrêté léegi, ñu ngi koy siyaar ak mboolem Baye Fall yëpp, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Mboolem magi taalibe yi ànd ak waajuram ñu ngi si ginnaawam ci njiital Baye Ndiaga Ndiaye. Kon sëriñ bi, sëñ baa ngi lay seereel loolu bu baax a baax. Nee na ginnaaw loolu itam muy kontaan bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ne Sëriñ Touba teg na la ko. Nee na muy lu diis, lu metti. Nee na mu gis yorin wu rafet wi nga xam ne yor nga ko. Nee na ak muñ gi, nee na ak dal gi, nee na ak yërmande ji ak rafetal gi nga xam ne yaa ngi koy def ci këri Sëriñ Touba yépp. Nee na moom mii day mënu laa fay, ndaxte day gis na ne lépp loo xam ne yëkkati nga ko ci Sëriñ Touba, nee na lu mu xat-xat di nga ko ci wutal ab roq. Nee na moo xam tool la, moo xam liggéey la, moo xam lu mu mën a doon. Moo tax nee na siyaaram bii tey am na ci mbégte bu baax a baax a baax, te jële ñaanal yéen bii nga xam ne teg nañ ko ci sa kaw, muy yenub Sëriñ Touba bii. Nee na Yàlla na woyof toy, nee na Yàlla boo ci dajeeg lu lay lor. Sëriñ bi mu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, ndax itam ñun dañuy kontaan ci yow sëriñ bi, ndax yaa suñ jëmm ji nga xam ne amul lu dul moom, muy jàmbaar, teg nu ci yoon, dimbali ñu. Bi fi waajuram jógeeg léegi yàggul, waaye tey boo demee Kéré, jigéen ñaak góor ña mën nga faa waññi 200 nit yu mokkal alxuraan bind ko ci seen loxo. Kon loolu ñu ngi la koy seereel, Mbàkke. Leneen li ci des mooy keroog bi nga ko joxee ndigal ne ko dama bëgg nga ruujali ma, mu dajlanteeg wasilaam wa Cheikh Abdoulahi, wasilaam wa Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdoulahi borom dër bi. Ñu daal di koy jox barab ba ne ko defar ko. Ba muy defar barab ba daa jaajuwaat woo ab uude ne ko demal alul mag der, damaa bëgg a yeesalaat sama liggéey ci Serigne Touba. Keroog ba uude ba demee di defari der ga, der ga ba muy ñibbisi mook sa délégation ba ñoo ànd nga koy santab ruuj. Mu ne sëñ Bas mii de yaa sama yaakaar dolli ko ci ne moom la Serigne Touba koy liggéeyloo. Kon Mbàkke mu ngi lay sant bu baax a baax a baax, cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem.
Cant la rek ak ziyaar ak jéggulu ak di yeeslu ci yow bu baax a baax ci sama lépp rek ak sama wóllëre wi. Maanaam dafa am kàddu yoo xam ne ay kàddu seere la, maanaam di mbég ci man, di dolli ko yaakaar, di dëgëral sama ngëm ak sama yaakaar, di def ci man ak dal gu sax loo xam ne sëriñ bi la, muy ni mu mel ci toolub Sëriñ Tuubaa bi. Waxtu wu ma ko xoolee sama xol day gën a sedd, waaye sama xol day gën a dal, sama xel day gën a dal. Ma gis ci moom ay jikko yoo xam ne jikkoy Sëriñ Tuubaa rek la. Dama fi ñëw waxtu bu bari, waaye lu mbooloo mi bari bari bari, na ma Yàlla jégal ci wax ji, kay nuru lu gën a xeebu, kooku la sëñ bi gën a xëcc ci boppam, kooku la gën a jox yitte, kooku la gën a taf ci boppam. Ma gis ne itam bu toogee ba muy duggaat day dimbalee rek, day dimbalee rek, te lenn lu ci nekk bu koy def du bëgg yow mi ko làndal sax nga yëg ko. Ma gis ci moom ak ñàkk jot goo xam ne jéggi na dayoo, waaye ma seetlu na itam ñàkk li muy ñàkk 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 jot wàññiwut ci jaamu Yàlla am dara. Dama fiy ñëw lu bari waxtu guddi ci koor gi, dama fiy ñëw guddee fi lool, nit ñi di siyaar, ma yërëm ko lool, waaye bi waxtu wi jotee moo ñu jiite naaf. Alxuraan ji dafa neex lool, set lool, waaye la ma ci gën a yéem, ràkkee dafa bari te yàgg. Mu wér na ma ne kii amul jot. Mu wér na ma ne li muy jànkoonteel ci coona jéggi na doy. Bari na ñoo xam ne bu doon ñoome seeni rakk daañu ko wàññi te kenn du leen wax dara, waaye li muy xat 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 xat, li liggéey bi di diis diis diis, wàññiwut ci ak jaamu Yàlla am dara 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 dara. Loolu nag lu kawe la ci man, loo xam ne fi mu àgg man ak Yàlla rek ñoo ko xam. Mbàkke, Yàlla na yàgg, Yàlla na sax, Yàlla na Sëñ Tuubaa féete fépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu bokk fi teew yëpp ci turu Cheikh Bassirou Mbacké moom sëñ Abdou Khadir. Ñu ñaan Yàlla sunu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram. Xam naa ni ko sëriñ bi waxee léegi, dolli si dara sax lu jafe la, waaye ndigal moom des koy jëfe rek. Jikko yi mu wax ci sëriñ bi mooy li Cheikh Modou Mountakha gis ci moom ba seereel ko loolu mu ko seereel, wax ñépp ñu dégg ni Sëriñ Bassirou Mbacké pàggateefub Sëriñ Touba la. Mu mel ne yoon wii bi ko Sëriñ Touba sosee ak li mu daj lépp ngir mu taxaw, faw mu bàyyi ko ci loxo yoo xam ne dañ ko mën a sàmm, waggar ko ba dara du ci tàbbi lu ci wërta tàbbi, ndax sëriñ bi moom noppi na ci yoon wi. Kon ñii nga xam ne ñoo taxaw taxawal ko fi, da leen a waajal ba nu jekk, soog leen a dénk lii mu leen dénk. Sëriñ Bassirou Mbacké, jikko yii nga wax ci moom, ñun ñi fiy ñëw ak ñi koy jege ñëpp xam nañ ko. Waaye nit ku yëg doomu aadama la, ku yëg doomu aadama la. Ni nga ko waxee, lu nit ki xeebu xeebu, lu muy nur nur ku xeebu, doomu aadama du xeebu. Bu ñëwee toog fi moom du gis ak xeebeel ci boppam, day bu jógee day naw boppam. Te it ci li mu lay xëcc mooy ak taalibe rek, ndax sëriñ bi moom lim nu fàggul bari na. Yaa ngi seere léegi julli gi ak jaamu Yàlla gi, waaye jikko yu rafet yi ak nangoo liggéey ak wone gi muy wone yoon wi nga xam ne sunu maam Cheikh Ibrahima Fall moom la ñu tànnal. Muy fekkoon na fi julleeg woor, waaye dafa tànn liggéeyal Sëñ Touba jox ko boppam. Ak lu nu julli julli, lu nu woor woor, dañuy jaayanteeg moom jox ko sunu bopp, yaakaar ko. Julli gi ñu def ko liggéeyal Sëñ Touba, woor gi ak jaamu Yàlla yëpp ñu def ko liggéeyal Sëñ Touba. Loolu yi moom mii si la sax jaayante si ak i kilifaam ba nu doyloo ko si lépp, teg ko si loxoom, mu yor ko di ko doxal. Kenn mësu koo jam si yoon wii, du si yoon wii ñu ne mu yoonu murit, du si weneen yoon si réew mi, du feneen si àddina. Kenn mësu koo jam, kenn gisut si moom lu nuy xebet wala lu nuy xeeb. Loolu mu mat ko sëkk. Nuy ñaan Yàlla na ko téyeel fanam bii, barkeb Cheikh Ibrahima Fall, waaw, barkeb Serigne Moussa Mbaye Kéré ak mboolem ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëñ Touba, nekkoon ak maam Cheikh Fall si ëttub Sëñ Touba di sakku ngërëm. Suñ borom bàyyil na ko fi mu yàgg fi, suñ borom téyel ñu wéram gii bu ko dara dal, te li yéene jëm am si liggéey Sëñ Touba bépp Yàlla na ko am. Li si dolliku mooy soññee bi sëriñ bi wax, mooy sëñ bi moom ak taalibe bi dong la nu fi bàyyil, ak taalibe rek. Kenn ku ne si nun da ngaa sukk si ka nga yaakaar ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira. Loolu nag ay wax dong la yu bàyyi ko si làmmiñ tàbbi si ab nopp. Lay tax mu wér mooy boo jugee la nga diggeeg sëriñ bi nga màndargaal ko si ay jëf, mooy bàyyee sa bopp sëriñ bi nag mu di la tànnal, di la digal, di la tere. Loo am jox ko, loola nga diggeeg moom, féeteeg moom, moom mu féeteeg Yàlla sunu borom. Ndax loolu la Seera Faal defoon diggam ak Sëñ Touba, dañu ko woon féetal ak Yàlla ma féeteeg yow. Féete gëm féete woon ak Sëñ Touba nag moo nu jural lii nu am tey, muy jataay bii. Kon sëriñ baa ngi leen di sant, sëriñ baa ngi leen di gërëm, sëriñ baa ngi leen di ñaanal. Jataay bii Yàlla nañ ko defaat nag ni déwén, te mu yokk bu baax a baax a baax. Barkeb Sëñ Touba, barkeb Cheikh Abdou Khadir, barkeb Sëriñ Bassirou Mbacké moom Sëñ Abdou Khadir. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Abdou, ñu ngi lay nuyu bu baax. Yaa mboolem ñi nga àndal ñëpp, te buñ ci tuddee Sëriñ Fallou Ndiaye mu mën a yóbbaale bokki taalibe bi yëpp. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci seen yitte ak seen pësteef ak seen taxawaay. Ndax nii nga ko waxee rek, 1997 la Yàlla defoon sama digg yow ba nëgë ni, kon loolu 25 at mot na ko, lu mu gàtt gàtt, kon du benn bis. Waaye la ma xamoon ci yow rek la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon Cheikh Mamadou Fall ci sëriñ bi, ba ma ko laajee loo xamoon ci moom, mu ne ko xanaa bijaaw bi ak muuraay gi, waaye xawma leen lu soppiku ci moom. Waaye ba ma la xamee ba nëgë ni xawma dara lu soppiku ci yow, wenn melokaan wi laa ma sa xam ci yow. Kon dañ lay santaat bu baax, di la gërëm, di la ñaanal, di ñaanal Sëñ Fallu mi itam, di sa mbokkum taalibe, waaye di sa wëllëre, di sa wéttal ci yoon wi, ndax loolu kenn mënu koo ñàkk. Ndax wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun ma'al wafaa'i bi sidqin fil uquwaati. Kon képp ku bëgg ku jóg Bëgg àgg ci yoon wa, bëgg àgg fa nga jëm, faaw nga ànd ak ñoo bokkal ngëm-ngëm, faaw nga ànd ak ñoo bokkal ko seen. Kon loolu rek moo leen boole. Kon ñu ngi leen sant bu baax di la gërëm. Maa ngi daaw bi ma wootee sama ruuj bale ca Touba Hisnul Abrar, ba nga ko yëgee rek dangaa bàyyi sa lépp, woo sa taalibe yëpp, dem am fay fan laxasaayu jiitu fa mujj fa. Loolu nag duñ ko fàtte mukk. Te la ko jëkkit yitte ju ma la mas a sant noonu ko ci taxawee. Boobu ba nëgg ni sama yitte joo dégg noonu ko ci taxawee. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di la xamal ne kat ñun lu ngeen def ci suñ jëmm yi su mënalul leen dara, waaye Sëriñ Tuubaa mi tax ngeen di ko jëf gis na ko. Te Sëriñ Tuubaa lépp la ko waaye jëfal daan la ko fay, te bu la fayee it lépp loo ko mës a jëfal danga ko fàtte. Kon ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa ci daraja bis bii, lépp loo ci jëf, lépp looy jëf ngir jëm Sëriñ Tuubaa Yàlla la ko nangu. Soññee bi nag du ma ci duggaat ndax Sëriñ Daam maa ko santoon ne ko mu sànni ci kàddu. Li ma ci jublu it xam ne ak taalibe ci ñoom lañ koy jànge. Kon cant gi ak ngërëm laa def, waaye soññe gi moom laa ko bàyyi. Te kàddu yi mu wax it matale na sëkk, ndax moom day borom posture di jàmbaar, moom suñu daam day jàmbaar, ñëpp àdduna sépp xam ko it, nangu ko it. Ba Cheikh Mouhamadou Mountakha keroog bisu xasida ba rek ba mu duggee ci biir seere na ko, seere na posture mooy taxawaayam. Ndax ba mu xëyee ba ne sëriñ bi duggee ci biir, boo ko séenee doo ko xam ne Baay Faal yi ca daara ja. Loolu posture la ak jom ak yitte ju kawe ak bëgg yoon te xam ko nag, ndax loo bëgg-bëgg ak xam da ko war a jiitu, waaye xam na yoon wi, xam na doxalin wi te mi ngi ko sàmm. Kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanalaat bu baax siyaare bi nga xam ne at mu jot ci waxtu yi ñu def ko, Yàlla nañ ko yàgg def te tam tàbbi ci inna lazina ila sarsara qad xasadu ziyaarati faarixu daarin aw zara. Yàlla na siyaare boo xam ne ku fi jógee rek mu sippi say bàkkaar. Yàlla na siyaare boo xam ne ku fi ñëw aajo joo fi indaale suñ borom faj ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Rafet nañ ci jort bu baax ndax guddi gi kat li ci Sëriñ Tuubaa santaane woon wóor nañu ne lu ko waay sas, lu ko waay yan, lu mu diisee rek attan ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi santaat bu baax di gërëm, di fetliwaat suñu digganteeg yéen bu baax, di ñaan rek ñu ànd ko ba ca kanam Sëriñ Tuubaa, te lépp lu ñu ci jëfit dara àdduna bu ñu ci dugg, lépp rek di pëseef ak sàkk ngërëmu Sëriñ Tuubaa te ñu daje cee moom. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Ànd ak sëriñ bi toppum siti la ca sët lay gën a ay. Sëñ Fallu mii nga wala leen teel tanoorub goñ taari birima moo woo maamam taaj leen te pencum làmbaay neen da ngeen di bàyyi tey sëriñ bi. Ñu tontu ko ni ko noo lànk tekki sa ndomb ak tànk gii moo gën a yomb lii nga wax, noo lànk. Bi ñu ñëwee wax ko sëriñ bi dañuy tas naa jal ba ca la ñëw ngaabu rey musa ma ne ñu woo ko Ndar mu dem ñu rey ko. Kër Cheikh Rafal ci yoon wi ak nii leen sëñ Muntaxa doyloo ak seen jëf. Waaye sëñ Moustapha Mbaye Kéré, gis nga gaynde du jur xar du jur bëy, gaynde gaynde rek lay jur. Der googi nga takk moo la mag. Sëñ bi fasal leen. Ak sëñ Modou Makhtar Mbaye Kéré nga xam ni ku leen dégg da nga dégg Sëriñ Touba. Der gi nag dalaa mag, der gi buñ koy daas ba mu yegg ci yow dug der, liggéeyal sëñ Bamba la te der gi day aay ci ndigal. Waaye kii nag mooy sëñ Abdou Khadir. Baayam ñemewul bor, dafa mën a fay. Nee na ngannaay duma ko jox kenn mu di ko jox sa muy xeex sama ko ni ma waxal Abdoulaye Lam mii du ma ñaan benn buur bu dul Yàlla, te bu ma ñaanee sa borom ni may maye gaaw ga muy gaaw dama ci am kersa. Baayam rek ma sa xëy fii ci Baxdaad, sëñ Modou magam ñëw nuyu ko, mun ko yegg suuf te ñaan fii lii nga bëgg. Rasulaay fekk na biig te dafa ànd ak saaba yàpp, kenn waxu ko dul moom. Bi mu fi nekkee yilimaan la Cheikh Abdoul Khadir, bi mu fi jógee yilimaan la, l'islam jëmu ko, Sénégal yëmu ko. Waaye doon nga Cheikh Mourtala sa baay cim caat taxaw Pastef ak nii nga toll bi sa maam tolloo ci at yi la dara la Kajoor ak Bawol rab ba kenn mënut a jaar. Sëñ Bamba jurul gone, doo gone, tàllal leen ba góor.
Maa ngi lay jaal soxna si. Jërëjëf, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall. Amin, amin Mbakke, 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 amin.